Yow kii, yow la def nii yow. Da ngay rey kii.
Yow place bi nga toog nii laa bëgg.
Kiné, kaay kaay ñu dem.
Kii kan? Eh, bàyyi ma. Kiné, kii mooy kan?
Ma ne nga bàyyi ma laa la wax.
Kiné, yow tamit arrête, ku la bàyyi nga tas mariage yu jàmbur.
Ma ne dama koy tas laa la wax. Yow fii du sa place. Est-ce que yaa ngi may dégg? Dama bëgg nga jóge fii. Kii sama jëkkër la.
Kiné, Kiné, ñu dem, man coow lu bari lii xajuma ci de, jugal ñu dem, nañ dem. Nañ dem nga bàyyi nii.
Mais yéen ba jàmm lan la?
Kiné, man coow nga génn ñu dem.
Waaye yéen lu xew fii? Yéen Nit ñi, est-ce que ça va?
Yow tamit di nga ñëw ñu dem nag, coow lii xajuma ci de.
Dem. Yow kii, yow la def nii yow. Da ngay rey kii.
Sonn naa, jaaxle naa. Bu ma sañoon ndimbal am ci sama boor, ndax neewoon naa dootuma denc mukk soxla soxna ak sama soxla yi ma nekkee, sama mitit yi ma nekkee, jafe-jafe yi ma jànkonteel. Dama ne woon duma denc kenn. Ba Yàlla def ma gis xale bu jigéen bi, bëgg ko, bëgg taxawalaat ak moom beneen kër pour mën a suppi sama jamono, fàtte tuuti samay naqar ak samay tiis ak samay dëj. Ba lii ma ci dal mujj ma cee dal, ma dem ba ñàkk ci sama ngóora. Métti na trop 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 trop. Dëgg Yàlla sunu borom, maa ngi dellu di la jéggulu, waaye maa ngi lay ñaan nga dimbali ma.
Salaamaaleykum. Am na lu neex lu ma la indi.
Waaw, yow foo jaar sax ba ñëw fii? Noo def ba dugg sama biir kër?
Dama ñëw fii pour waxtaan ak yow.
Waaw, wax ma lan moo tax àddina bii métti ci man, am ay jafe-jafe ci man, ba lii dal ci sama kaw yëpp dal ci sama kaw. Lan moo tax man ma am ay jafe-jafe ba xëy ñàkk sama jabar, ñàkk sama doom, xawma sax fu seen dëj nekk, xawma sax fu seen bàmmeel ne. Yow nan nga def ba xam ni man maa ngi fii?
Dina foot amul.
Mais bon, toute façon yow defal li la soxla.
Waaw.
Kan laa gis? Yow lan ngay wax nii?
Yow xanaa gisoo xale bi? Yow la kan yow?
Yow lan ngay wax nii?
Yow la kan? Wan nga ma ñaari xar kanam, bi ma nekkee ndaw ak ci nii ma nekk mag. Yow lan nga ma bëggal?
Waxtaan nañ ci say mbir ba jot naa koo def ay proposition.
Proposition?
Oui, effectivement.
Ban genre proposition la noonu?
Non, Fatou nag dafa am waxtaan góor ak góor, te maa ngi moom suñu diggante la, jarul ma la koy wax, voilà. Mais nee na naa ko déglu, dina ma xool nu may répondre, voilà. Moom sincèrement man moom dama kontaan si moom, parce que genre xale yi day baax nga dimbali leen si lu bëree bëri daal. Voilà, xam naa rek incha allah su ma tontoo, soit mu woo ma wala mu envoyé ma message, incha allah lu ma wax rek naa la ko wax.
Bul tiit, bul jaaxle, dama ñëw pour indil la kaaraange. Mais yow xanaa fantôme nga yow? Man Karim laa tudd. Dama ñëw pour wax la nga accepter offre bi la monsieur Jo wax. Waaye ku jigéen kooku tudd Fatou, bul ko musa takk. Yow ba léegi tontu woo sama question. Yow xanaa fantôme nga? Di nga xam man la kan fii ak ci fan yu néew incha allah.
Maa ngi dem. Dinañ disantawaat.
Waa kii lan lay def nii? Eh.
Mais yow gisoo ko fi taxawoon léegi xanaa?
Ban xale fi taxaw?
Yow donc tu veux dire que ni xale bi ma doon gis léegi yow gisoo ko yow?
Gisuma kenn. Yow ça va? Fii ban xale moo fi ñëw? Waa léegi lan la la wax?
Yow nga ni gisoo xale bi yow? Mais kii, comment il a fait pour me connaître? Nan la xam ba pare di wax sama tur? Yow nga ni kii gisoo ko yow?
Gisuma kenn moom, franchement.
Tu sais ce qu'il m'a dit?
Lan?
Non mais non, mais et puis mais comment kii nan la def ba xam monsieur Jo déjà ba mu naan ma ay monsieur Jo proposition bi mu lay proposé xaw ma genre nangu ko quoi, mais bu ma nopp Fatou.
Kon daa am ko doon waxal carrément. Kon ça veut dire que ki la feeñu sànq fantôme la moom.
Fatima xaw ma fantôme xaw ma du fantôme de, waaye ki ma fi gis léegi Fatima mu ñëw léegi apparaître léegi disparaître léegi d'un seul clic au doigt comme ça Fatima. Non man xaw ma kii fantôme la xaw ma je sais pas, mais Fatima kii ci mur bi la jaar, ci mur bi.
Mur.
Mais en plus il a l'air de me connaître comme ça. En ce moment je sais pas ce que je vais faire. Non, il me connaît. Il me connaît très bien.
Je pense que situation bi nga nekk danga cee war a dem ndànk-ndànk ba keroog muy jeex. Te li mënta ñàkk nag mooy nga accepter offre bi. Si man loolu laa gis. Jules.
Yow da ngaa yaakaar ni kon man sama njaboot gi nga xam bii moom laa doon xalaat ak di jooy, nga ni ma li nga foog amul. Da ngaa defe ni kon loolu daal moom nekkut. Sa wax baa ngi may bëgg a jaaxal de.
Wax dëgg neex Yàlla de, ah li nga ma fi nettali lépp doon na lu ma tiis trop, waaye ba tey dafa mel ni dégg gu ma dëgg ji de. Déedéet, yow am na loo xamul wala liñ la nettali dafa desee leer. Neexul ba neex, li ma lay digal mooy demal gëstuwaat bu baax a baax, waaye lii nga ma wax nii sut na sama xam-xam torop. Maa ngi lay ñaan nga gëstuwaat bu baax a baax, ndax ñàkkul ni yow li la nettali nii am na lu la nëbb.
Ndax lii nga ma wax nii du yow rek yaa ma ko wax, waxoon nan ma ko.
Bàyyi sa jooy dina bëj léegi.
Yow da ngaa bëgg a wax ma bàyyi sama jooy dinaa big léegi. Da ngaa bëgg a wax ni man mën nga maa delloosil sama njaboot gi dee, wala yow mën nga maa delloosil xale bu jigéen bi ma bëggul woon lu dul moom te natt bu metti dal ma ci. Man yaakaar naa ne xamoo samay jafe-jafe ko, xamoo li ma jaaxal dëgg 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 dëgg, defe naa ne xamuloo ko daal.
Yàlla baax na.
Sax nañ sant Yàlla, mën nañ ni alhamdulilah, gën a dolli ay ñaan rek, parce que jullit moom ay ñaan la am, te yaakaar am naa si yaakaar que proposition bi ma ko wax dina nangu. Oui. D'ailleurs sax di ma la doon wax léegi nii, Message baa ngi ñi doog a ñëw di ko confirmer, parce que man kilifa laa te am na yoo xam ne dama si dul dox, te lépp loo xam ni rek wax naa la ko, dama bëgg mu doon loo xam ni dina am njariñ, mais dina am surtout résultat. Far Yàlla moo ngi nangu na proposition bi, nee na nangu na laa jël soxna pour def seen mariage yow ak moom. Mu doon mbégte boo xam ni kontaan na.
Vraiment kontaan naa trop.
Voilà, parce que dañ laa def ni comme suñu sœur, te mën naa ni bu doon suñu sama sœur noonu laa koy defalee. Kon donc yoon la, soo amee problème wax ñu ko wala ma yëg ko, ma dox ci ay tànk jàmm. Kon donc suñ demee ba mu aboutir, macha Allah, dañuy sant Yàlla.
Vraiment monsieur Dio, kontaan naa trop. Yéen moom awma seen fay, ndax li yëpp mënoon na la cee bañ a fekk yaa ak madame, mais da ngeen a def lépp loo leen mën pour sama bonheur. Kontaan naa, awma seen fay, billaay dama kontaan. Bu ba ma fi nekkee ci kër gi ba tey xooloo leen ma bëtu jànk, bëtu sër ngeen may xoolee. Kon yéen awma seen fay, xanaa di leen ñaanal Yàlla rek. Franchement bég naa trop nag.
Non, xool takk bi moom mën naa ni dara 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 du doy. Yow lu ñëw sa xel rek mën ngaa wax, soo ko waxee madame non damay valider, loolu moo amul problème. Loo bëgg rek mën nga ko wax, incha Allah nañ ko def.
D'accord.
Lépp loo xam ne rek am nañ ko nga bëgg ko rek nañ ko def si takk bi, parce que moom xew bi suñu xew la.
Ah, seen xew la moom.
Waaw, soo ko xewul nañ ko xew, boo ko xewee nañ ko xew, parce que yow moom mën naa ni moom lépp daal nañ ko jël def ko si xew bi. Ki lay maquillage moom bis bu la maquillage non Beyoncé lay jàkkaarloo, parce que moom faaw ñu def xew boo xam ni xew bu muxtaare moom, parce que yow mii moom gis naa sa jaagar jaagar rek si koñ bi rek. Boobu kay ñëpp maay fay seen journée, mais aussi auto service bépp naa leen jël indi leen. Dama bëgg fépp fu waay nekk di dégg pain pain win win ñoom ñëpp kay. Man dama bëgg mu mel ni meetingu mongal kay. Waaye loolu moom bëgg naa ko incha Allah.
Yow monsieur daa mel ne dangaa namoon xew de.
Non, damaa namoon xew xew.
Alpu ànd ak naataange tey mooy dooni suba
Xam naa ni bu ma demee mën naa ko bàyyi sax jigéen ñi, ñoom ñu ci dox seeni soxla, mais vraiment bii moom macha allah, vraiment gis naa ni moteur bi baax na, confort am na ci biir, yaa am na luxe, vraiment kontaan naa ci daal. Dëgg Yàlla kontaan naa ci trop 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 trop. Bii moom vraiment neex na ma daal.
Jànk de, j'ai une très mauvaise nouvelle pour toi.
Mauvaise nouvelle jàmm.
Yëng ni sa livreur bi day waaj a marié.
Yow foo gisee loolu?
Sama benn xarit de moo ko dugal statut.
Non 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 non, loolu mënul nekk. Kii daf ma waxoon ni marié wul. Kii kan la war a marié wal? Non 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 non, jànk, loolu mënul nekk, c'est impossible.
Je suis vraiment désolée pour toi nag, mais lii nii daf la war a yee. C'est une raison suffisante pour nga bàyyi kii tranquille. Xanaa sax nga jéem a xool monsieur Ibrahima, moom bëgg na la, te en plus ak moom tu vas être en sécurité.
Na nga def sama xarit.
Am na benn mariage buy am, danga yóbbu Mère Zeynab, nanga ko solal lu rafet nga yóbbu ko.
Cérémonie de mariage. Loolu kañ lay am sax?
Suba inchallah. Mère Zeynab, suba la sa lépp di jeex. Suba na nga dem ci mariage bi nga way way boobu noonu.
Waaw monsieur Guèye, man kontaan naa vraiment, je suis satisfait. Li ma bëggoon am naa ko te vraiment yombalal nga ma ko. Xam naa ni wax dëgg Yàlla am nga parking bu baax. Bon, Te li leer mooy suma xarit yi ñoom ñëpp ku ma ci gis dinaa ko xamal ni ko vraiment yow tu es dispo et puis vraiment li nga yor baax na daal, kontaan nañ ci yow trop. Te ni ngay defee ak man, bon, man nga am ay nit ñu bare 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 parce que vraiment sa liggéey baax na. Léegi nag il faut que tu me donnes ton adresse, comme ça ma wax chauffeur bi mu ñëw jël si ko. Bon, ñu finaliser après, bon dinañ mën a gisewaat après quoi, parce que xam naa ne man du ma fi toog, mais moom dina ñëw jël si ko quoi.
Tu es sûr que mi ngi lay dégg?
Cérémonie bi suba la, nanga ko fa yóbbu, waaye nag bu leen tardé de.
Woy ban woy la war a woy noonu pour koo xamante ni bi ma juddoo ba tey mësuma koo dégg sax mu wax.
Bu subaa su ngeen di dem Bu leen tardé.
Ça va Kiné? Yaa ngi sa kër wala?
Non, kii lu ma def duma ko mës a baal.
Non, t'inquiète, maa ngi ñëw léegi.
Kii man lay def nii.
Ok.
Kiné, arrête yow tamit. Ce garçon, il ne t'a rien fait. C'est juste que daf la bëggul, loolu rek mooy problème bi.
Ama woo monsieur Ibrahima ba xam.
Waaw, li nga wax de dëgg la, ndax yow client potentiel nga. Boo jógee mairie, adresse bi, boo jógee abis voie bi jógee ci Abis Sade jëm mairie, intersection, man maa nekk à droite, parking bi nekk noonu à droite, man la, di nga gis oto yi foofu. Waaw, baax na, comme yaa ngi wuy téléphone, bàyyi ma dem régler situation yi ba ci kanam.
Waaw, amul problème, léegi dinañ gisante après man ak yow.
Allô, monsieur Ibrahima? Bon, je suis vraiment désolée de t'avoir fait du tort depuis le début.
Ça va? Maa ngi jot sa appel nii nii nii, mais dëgg Yàlla li nga ma doon wax nii xam naa ne daal ma yaakaar ni soppiku dina ci am tuuti daal, parce que wax dëgg Yàlla man je commence à prendre d'autres tournures vraiment. Jàpp naa ni daal je suis un peu désolé, mais xam naa ni boo moytul li ma la doon bëgg a defloo dinaa ko bàyyi quoi.
Monsieur Ibrahima, loo bëgg a wax foofu? Pare naa pour nekk ak yow.
Vraiment c'est un peu désolant, mais man dama lay ñaanal daal, dëgg Yàlla, Yàlla dimbali la nga am leneen daal, parce que man xam naa ni moom man maa ngi ci leneen daal. Xam naa ni li ma sémboon du ma ko mën a yeggale daal, damay bàyyi. Yàlla na la Yàlla defal jàmm nga gise keneen koo xam ne kii di ngeen mën a dox seen àddina daal.
Dégg nga xale bi lu mu wax léegi? Nee na bu subaa di nga tane. Une fille qui disparaît et qui apparaît n'est pas normale. Je ferais mieux de ne pas me tromper ndax nga mën a tane.
Allô, allô, monsieur Ibrahima.
Kiné, yow lan la wax? Gaawee ma. Hey, waa Kiné, Kiné, hey, ay Kiné, yow tamit réveille-toi, ne me fais pas ça, lan la?
Mais tey nag franchement am naa lu ma metti trop nag.
Ah bon?
Ndax bis bi bu ma sañoon madame fekke ko.
Ah ouais, madame mujjewul ñëw?
Mujjul ñëw.
Ok.
Dafa amoon ay commande te mënu ko fa woon a bàyyi, te commandé na ko ba pare nag moo tax. Mais su ma sañoon bis bi mu fekke ko, ndax lépp moom la. Mais xëy na Yàlla ni la ko dogalee nag.
Ouais, c'est ça, hein. Xam naa yitteeg yooyu, mais t'inquiète pas. Naa après na la ko.
Waaw, dina ma woo, nee na dina ma woo am.
Ça va, na ngeen def? Ça va, vous allez bien? Alhamdulillah. J'espère que fàttewu leen li leen waxoon mooy photocopie carte d'identité yi.
Ah d'accord, ouais, mi ngi nii. Ok.
Ok, merci beaucoup. Xaaral ma dem ci kaw monter dossier bi ñëwaat.
Alpu ànd ak na tànke tey mooy dooni suba etu bekkoor ñoo ngi nekk.
Bañ laa maa bañ mariage bi amee, mariage bi amee. Yow place bi nga toog nii laa bëgg.
Kiné, kaay kaay ñu dem.
Kii kan? Bàyyi ma. Kiné, kii mooy kan?
Ma ne nga bàyyi ma laa la wax.
Kiné, yow tamit arrête, ku la bàyyi nga tas mariage yu jàmbur.
Ma ne dama koy tas laa la wax. Yow fii du sa place. Est-ce que yaa ngi may dégg? Dama bëgg nga jóge fii. Kii sama jëkkër la.
Waa Jules, ñii ñaan lañ? Yow kii kan la?
Waa xale bu jigéen bi mooy kan? Yow lan moo kii, lan moo tax nga def li ah?
Kiné, waa Kiné, looy def fii? Yow yàq nga àddina nit ba noppi bëgg a yàqaat àddina ñii. Pour lan loolu? Yow li ngay dox lan la?
Eh, yow ba léegi waxaguma kii kan la de. Kii kan la? Kii kan la laa la wax.
Kiné, Kiné, ñu dem. Man coow lu bari lii xajuma ci de. Jugal ñu dem, nañ dem. Nañ dem nga bàyyi nii.
Mais yéen ba jàmm lan la?
Kiné, man coow
Waaye yéen lu xew fii? Yéen eh. Nit ñi, est-ce que ça va?
Yow tamit di nga ñëw ñu dem nag. Coow lii xajuma ci de, xajuma ci. Ñu dem waay, ñu dem.
Ba du nii nga nar a defee sa bis Marie.
Yaa war a wax ne nii moom yaa war a réagir parce que xam naa li indi ñaari xale jigéen yëpp moom génn ci de.
Mais booy bi dafa sikk la. Mais booy bi ak ma doon woon yëpp.
Non, sikk la ah.
Yow kii yooyu la def nii yow. Da ngay rey kii.
Coow li moom.
Dama bëgg ngeen déglu ma, dama bëgg ngeen déglu ma. Yéen ñi laa wax, dama bëgg ngeen déglu ma. Bërëb bii da ngeen ko war a jox wàccuwaay, ndax ndawal buur lañ fi teg. Ni ngeen war a def ca jàkka ja, moom ngeen war a def ca église ba, moom ngeen war a def fii. Kon nag da ngeen war a dal te teey, ñu def li ñu war a liggéey mu jeex. Nañ ko lijjanti benn yoon te ngeen bàyyi seen coow léegi lépp. Yéen ñi ci biteeg ñëpp laa wax, ngeen tey seen téléphone yi, ngeen nekk fii di surfer di def kii fii. Nu mu tudd, ndigal moo fi teg ñii. Kon nañu mottali loolu moo gën yenn coow yi. Yéen ñii nag laay waxal, ngeen dégg li ma leen wax, dégg ngeen? Na ngeen dégloo nag te teey, dégg ngeen li ma leen wax.
Juddal na waay.
Ci li nga bëgg doon, xaare ci sa kemtalaay kàttan, ndaxte dunya bi du la ci reetaan di la ko yombol. Am leen wóolute ci Yàlla te bu leen mësa xaadi, ndaxte ngelaw buy naaw kenn du ko gis.
Alpu ànd ak na tànke tey mooy dooni suba etu bekkoor. Ñoo ngi nekk ci penc mi, yàgg yàgg dañuy dem. Am leen kóolute ci Yàlla te bu leen mësa xaadi, ndaxte ngelaw buy naaw.
Waaw góore waay, yow jàmbaar nga, dégg nga.
Kenn du ko gis. Ku tekki gis
Jàmbaar nga.
wet, waaye ku laajte ñu retaan la. Ñoo ngi nekk ci penc mi, yàgg yàgg dañuy dem.
Kañ ba de.
Ci li nga bëgg a doon, xaare ci sa kemtulaay kàttan, ndaxte dunya bi du la ci reetaan di la ko
Bàyyi ko.
Li nga bëgga doon, xare ci sa kemtalaay kàttan, ndaxte dunya bi du la ci reetaan di la ko yombal. Am leen kóolute ci Yàlla te bu leen mësa xàddi, ndaxte ngelaw Buy naaw kenn du ko gis.
Bëgg doon xare ci sa kemtalaay kàttan, ndaxte dunya bi du la ci reetaan di la ko yombal. Am leen kóolute ci Yàlla te bu leen mësa xaadi, ndaxte ngelaw buy naaw kenn du ko gis.
Waa Seynabou, kon kii yow la, kon yaa ngi dund ba tey. Ah, man de defoon naa ni dundatoo.
Papa.
Yaay.
Yéen kon samay sœur ngeen.
Du la ci reetaan di la ko yomb. Am leen kóolute si Yàlla te bu leen masa xaadi, ndaxte ngelaw buy naaw kenn du ko gis.
Àll bu ànd ak naataange tey mooy dooni suba etu bekkoor. Ñoo ngi nekk ci penc mi, yàgg yàgg dañuy dem. Am leen kóolute ci Yàlla te bu leen mësa xaadi, ndaxte ngelaw buy naaw kenn du ko gis. Ku tekki gis say xarit sa wet, waaye ku laaj ñu reetaan la. Ñoo ngi nekk ci penc mi, yàgg yàgg dañuy dem.
Am leen kóolute ci Yàlla te bu leen mësa xàddi, ndaxte ngelaw buy naaw kenn du ko gis.
Sama gaay, lépp lu mënti xew ci àdduna am na sabab. Na ngeen wóolu Yàlla te bu leen ko mës a gàññ, ndax Yàlla suñu borom bi kenn la. Na ngeen ko wóolu te ngeen doyloo ko.
Àdduna amul solo.
Kenn du ko gis. Ku tekki gis say xarit sa wet, waaye ku laaj